Mais dama bëgg balaa ñuy kii, dafa am loo xam nag ñi ñuy seetaan dañ ko bëgg, muy mbirum li nga xam ne Afrique daf ko laaj, mu bëggoon xam.
Non, del wax rek. Xam-xam def ko laaj.
Xam-xam. Waaw, li xam-xam laaj.
Li ñuy wax ni li ëpp li tubaab yeeg ñëpp a yem.
Tubaab yeeg ñëpp.
Ëpp ci nit ñi dañuy am ay xam-xam moom dafa yaatu.
Xam-xam dafa yaatu.
Waaw, te booy xool sax juddoo li ci ëpp. Daanaka juddoowul Afrique de, Perse yi. Juif yi tey li ñuy def ci wàllu kurus ak wàllu mystique, ñun daanaka àggaguñ fa.
Àggaguñ fa ci mystique.
Perse yi noonu, juif yi noonu. Ak boo demee ci chinois yeeg ñépp ko am. Boo nee Afrique rek day mel ne.
Day mel ne
Africain yi moo beru ne di ko def, Inde yi.
Inde yi, ok.
Voilà.
Inde yi.
Arabe yi ñépp rek.
Dañ koy def.
Waaw, loolu moom xam-xam la rek.
Kon ñëw ci dina ñëw ci horoscope bi leen bëgg a ñëw, mais dañ bëgg a ñëw ci lan mooy suuf. Day dégg ñu naan diw ngelaw la, mos ñu nga ñëw ci ngelaw. Tey dañ bëgg nga ñëwoon ci suuf. Boo nu ko ubbil le temps ñu dugg ci actualité bi, ñëwaat ci gën ko yaatal.
Waaw, dinañ ci ñëw parce que nit ñi Yàlla dafa bind ñeenti doomu aadama. Loolu yaakaar naa science sax nangu na ko. Nit ki tabiixaam dafay màcc jëm ci ngelaw.
Ngelaw.
En général dina feeñ ci ku mën a dox baa mën a wax.
Mën a wax.
Ñii seen tabiixa day màcc ci suuf.
Suuf.
Dinañ nekk nit ñu mën a denc mer. Wala ñu mën a denc secret, mën a denc yi këyit.
Këyit.
Waaye en général dañuy ñeme coono. Moom laay tooñ, mooy ñu judd mois de mai. Bélier, taureau yi. Ñoom foo leen fekk danañ téye mer lu yàgg. Wala ay laay tamit dañuy bëgg matériel.
Dañuy bëgg matériel.
Waaw.
Ay lu rafet, ay téléphone, ay oto, ay.
Waaw, matériel. En général ñu judd 61.
61.
Ñu juddu defe naa.
Bind leen seen date ci écran bi ñëpp.
defe naa 85, 1997.
1997.
Yooyu yëpp loolu la ñuy doon. Maanaam dañuy nekk nit ñoo xam ne dañuy bëgg matériel, ay oto, ay alal daal. Dañ bëgg alal, mais dañ koy nangoo liggéey, dinañ mën ñeme coono, ay am traitement wala coono. Dinañ yu mel noonu day nekk ci ñoom. Bu dee nit ku nga xam ne ndox la, en général day sensible, day bëri yërmande wa ilaa ak bëri bayre. Ma ne mais foo leen fekk en général nit émotion la ñuy doon. Maanaam yërmande. Mooy ñi nga xam ne dañoo màcc jëm ci ndox.
Ndox, ok.
Ñi nga xam ne dañoo màcc jëm ci safara tamit, siiw. Ak bari dem, maanaam bari lu ñuy tukki ak tàng.
Tàng.
Waaw. Yooyu dana am xam-xam dana leen yomb nag, nguur yomb leen. Mooy niti safara yi.
Nit safara yi.
Waaw, ñeenti tabiixa yooyu yëpp dafa am ci nit. Bu ci nekk nag lu siyaas nangu la. Xam-xam bu nekk nag. Ba léegi nii rek am na ñuy werante suuf si daan roo roowut.
Mais yow loo gis, dafa roo wala roo?
Non, loolu dugguñu foofu. Mais dañ koy werante. Kon xam-xam moom yaakaar naa benn xam-xam bu mucc ci amul ñu koy incarné. Du xam-xam bu wér lii moo wér naa, waaye nag daal xam-xam la boo xam ne yaakaar naa ne boo ci xuusee tuuti daal, di nga yëg ne daal lu wér la loo xamante ne mënees na cee jàpp.
Mënees na ci jàpp.
Waaw.
Léegi ki doon suuf moom, yan tegtal la maanaam xàmme boppam ne moom mi suuf la?
Waaw, loolu léegi bu ñu duggee ci waxtaan wi, dinañ ne lii mooy suuf, mën koo développé.
Mën koo développé.
Waaw.
Kon léegi da ngeen di bind ci commentaire yi.
Ci waxtaan.
Kenn ku ne sa date de naissance, sa kii, lu mu ci mën di jukki rek dinañ ko jukki joxe ko bu baax a baax. Bind leen en direct ci Tektal TV, fu ngeen mën di xool ngeen seetaane ci YouTube bi rek, ngeen bind seen date de naissance. Ku ko xamul tamit après dinañ dugg ci biir bu baax a baax ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Am na ñuy bind ci commentaire yi. Am na Soxna May Ndiaye mi ngi bind 7 mai 2000.
Karim sama xarit. Waaw, léegi daal,
Awa Dia 21 septembre 1998.
Cheikh, xaaral Cheikh, tey dama la doon ganale rek.
Waaw.
Maanaam tey waxtaan nañ ci lu bari.
Waaw.
Li ñuy waxaat mooy defaat mooy rappel historique.
Rappel Waaw.
mooy émission bii. Wax dëgg Yàlla dañ koy def par samedi bu jot.
Incha Allah.
Ñi ngi ko def tey jii.
Waaw.
Maanaam liñ tax mooy dañuy def affaire horoscope. Mooy seet ci wàllu biddiwu nit. Nit ki dafa am nu mu tudd.
Waaw.
Am nu mu sant, am date de naissance bu mu am. Ak at mum juddu ak weer ak waxtu.
Waaw.
Suñu ko jëlee dañ lay mën a xoolal wax la say mbir.
Say mbir.
Waaw, seet gi nag amul làmbatu.
Amul
Boo wootee dañ lay, maanaam dañ koy xool ba xam. Dañ lay jox say sarax.
Waaw.
Jox la say couleur.
Say couleur.
Jox la say maanaam nu mu tuddati.
Sa biddiw.
Sa biddiw. Jox la tabiya bi, jox la lan mooy lan ngay mer, lan ngay bég, ci lan nga war a jëm.
Foo bokk.
Même ab liir sax dinañ la mën a wax ne la kii day teel a wax, day mu paree jàng fii sax la xelam di màcc. Day am na ñoo xam ne seen xel ci calcul mathématique la jëm. Maanaam fii ne ki juddu juin, ki juddu février dañuy mën mat.
Dañuy mën mat.
Xel bu gaaw la ñuy yor.
Ah, juin ak février, déglu leen ko baax.
Septembre mooy ñu septembre mooy ñu silvissé ñu, mooy vierge yi. Ñooñu dañuy neex xel. Mais problème mu liir la ñuy am. Seen xel day gaaw, duñu liir. Waaw, léegi damay wax ne rek képp ku am xarit boo xam ne dafa judd la
Bi leen ci commentaire seen date de
23 août, 23 septembre.
23 août ba 23 septembre.
Ku maanaam képp kuy bëgg lu set.
Ku bëgg lu set.
Kooku boo ci amee nit koo xam ne ku ko am, dana mën a joxe lekk, dana set.
Dina set.
Waaw.
23
Képp ku bëgg lépp lu màcc ci yar ak jur, ay xar, ay bëy, ay ganaar, maanaam càmm. Wutal ku judd 1980.
80.
Waaw. Wala 1980.
Bi leen ci écran bi.
92.
En direct ci Tektal TV. 92.
Waaw.
80.
Waaw. Dégg nga.
Waaw.
1980. 1992.
1980, 1992, abonné leen Tektal TV.
Dégg nga.
Cheikh Bara Ndiaye ci horoscope bi.
Dégg nga.
Am na ku tudd Thierno Amar, 14 septembre 2002, le temps muy xalaat li mu war a wax nii.
Waaw.
Am na ku tudd 1999.
Non, léegi noonu la demee.
Babacar Ndiaye.
Ñooñu maanaam képp ku judd daal 80 wala nga nekk, wala nga judd nga nekk ab scorpion.
Scorpion.
Mooy 20 23 octobre, 23 novembre.
Waaw.
Ñooñu en général tamit dañuy bëgg tool ak affaire yar ay jur ak ay yu mel noonu. Mais 80 defe na ak 92.
92.
Waaw, ñooñu ak 68.
68.
Waaw, ñooñu moom foo leen fekk rek.
92, 68.
1968, 1980, 1992 ak 2004.
2004.
Waaw. Ñooñu ñëpp koo ci am.
Am na ñu confirmé ci commentaire yi.
Lépp lu jëm ci wàllu wala nga nekk ab bélier. Maanaam noo ak kii laa wax de, ab scorpion.
Scorpion.
Foo leen fekk tool, yar.
Yar.
Lu yëpp lu màcc ci ay jur da leen di neex, te suñ ci duggee day dox. Soo ci amee xarit, lu jëm ci loolu bu ngeen ci demee day baax. Yow ci sa bopp boo ci bëggee dem day baax. Lépp lu jëm ci wàllu tukki.
Tukki.
Dem ak ñëw. Ku juddu juin.
Juin.
Ku juddu décembre.
Décembre.
Waaw, soo ko amee dina baax. 1979 ku ci judd mën ngaa bëgg tukki. 1991 ku ci dugg mën ngaa bëgg tukki. 2003 ku ci bëgg, ku ci judd mën ngaa bëgg tukki, wala boo dul bu dul tukkee ab dox rek. Waaw.
Ancela ak papa.
Waaw, wala nga nekk mois de juin, wala nga nekk bé maanaam, waaye nu mu tuddati?
Bélier.
Non, du bélier, damaa juumoon, bu dee bélier laa wax de. Juin mooy ñi mooy jumeaux yi. Wala
Tuddoon nga décembre.
Waaye décembre laa wax.
Waaw.
Kii nu mu tuddati? Waa décembre ñooy Sagittaire.
Sagittaire.
Ñooñu dañuy bëgg affaire tukki.
Tukki.
Lool, lépp luy màcc ci liggéey, su ajoo ci tukki, jox leen ko.
Jox ko waa décembre.
Danañ ko def. Dégg nga.
Kon ku doon ku juddu décembre, demal doone hôtesse de l'air.
Waaw.
Ngay góor wala ngay jigéen.
Ak 67.
Dem ak ñëw ak 67.
Waaw. 67. 79, 91. 2003.
2003.
Waaw. ñëpp Koo ci ku ci am doom ba mbokk baa xoolee, boo ko xoolee, nga fekk ko mu toog, dana jafe lool.
Ñun ñu tukki.
Waaw, liggéeyu toog sax du leen saf moom, dox rek. Waaw, ak Gémeaux ak
Ñoom lan mooy doon seen feebar?
Sagittaire. Ak Sagittaire, non, ñëwuma ci loolu tey.
Ah, ñëw ci loolu.
Léegi ak lan nga bëggaat maanaam?
Kii.
Bu dee nit ku wóor koo xam ne du la wor.
Waaw, ñu dul wor.
Léegi kooku mois de mai.
Mois de mai.
Mooy taureau yi.
Taureau yi.
Danañ bëgg xaalis nag, danañ xaw a gaaw a mer, mën a mer comme noonu ma ko waxee woon ci commencement ba, mais en général du ñuy wor.
Waa mai.
85. Maanaam 61.
Waaw.
73.
Ci Tektal TV YouTube bi lay amee, jàpp leen ko bu baax a baax. Waaw.
73.
73.
85. Dégg nga, 97. Ñooñu ñëpp, koo ci am du nekk nit koo xam ne en général dina mën a denc secret. Dinañ am alal wala ñuy ànd ak borom alal, waaye mën nañoo dëgër ba duñ ñuy wor.
Du ñuy wor.
Waaw.
Ah, gis ngeen kon Scorpion, bind leen bu baax a baax ci écran bi, waaw.
Léegi noonu la demee.
Yaakaar naa temps bi dafa xaw a bari. Mën nañ ko tënk foofu. Léegi daal li ci am solo mooy lépp luñ ci wàllu aju ci loolu, soo wootee rek ñun dinañ la wax lépp lépp luñ la war a wax ci Kaffrine, te bu soobee Yàlla dinañ ko def ni mu waree.
Maanaam nit ki bëgg seetu boppam spécial am daal, waaw.
Ay sangatu njare.
Sangatu njare.
Sangatul ubbiku mooy ñetti sunguf yooyu may def, bu wert bi, bu weex bi ak bu sunguf yu neex la ci ku bëgg a bay rek ubbeeku moom ak wërsëg. Ak yeneen yëpp daal, ak wàllu rab, wàllu saytaane yëpp rek. Lu ci waay soxla daal, Insha Allahu taala, soo nu woowee rek dinañ la ci taxawu ba nga am ko ni nga ko bëggee.
ak ñi sëy muy tas.
Kon mën ngeen a jaar ci Cheikh Taalif ci numéro boobu.
Numéro ba 77 627 18 07. Waaw, si leer bu baax a baax.